Asalaamualeykum sama mbokki dëkkandoo Sénégal, asalaamualeykum képp koo xam ni yaa ngi dégg ci kàllaama bi may wax. Ñu ngi waxtaan ci jant bi nga xam ne moo fenk ci changement wu jamono, nu génn ci guddi gi dugg ci bëccëg bi. Def nañ ci 33 émission ak ñaar, tey la 33. Nu egg foo xam ni bëccëg ba ba muy dem, nit ñi ñuul ñi bi ñuy jóge fi ñuy dëkk di gàddaay, foofu la ñu yemoon. Kon dañuy wëlbatiku commencé expliquer leen gàddaay bi d'abord pour yëpp yi mën a leer ci bopp nit ñi, lan la nit ku ñuul ki liggéey ak nan la ko denc ak nan la def ba yëpp yi war a dellu si ci moom. Kon dañuy dugg rekk ci waxtaan wi, mu ubbi beneen chapitre ci li ñuy waxtaan, l'arrêt de la civilisation africaine. Nan lañu taxawale civilisation bi nga xam ne ni ñu ñuul ñi ñoo ko yore woon. Exode mooy gàddaay ba. Ci boobu sujet la ñuy dugg, nu jéem koo leeral ci boppu nit ñi. Damay wax ni jamono bii nu toll, nit ñi dañuy dem nii rek, lu ñuy dund xamuñu ko. Mu am nag benn wax boo xam ni dañ koy wax ci àddina bi ni boo xamul foo jóge, nan ngay xame foo jëm? Comment savoir où l'on va quand on ignore d'où l'on vient? Nga toog ba caa nga ni cëpp fenn, xamoo foo jóge, nga ni cëpp foofu yi doo xam foo jëm. Te mooy jamono bi fii nu toll. Ñi ko yore tubaab bi la, ñàkk xam fu nuy dem moo tax ñoom comme que resté rek la nanu noot ñépp ñu taxaw. Seen liggéey yépp mooy noot nit ñi, téye àddina bi, def ñépp jàmm. Waaye ci fii ci Sénégal dafa amoon benn góor gu Yàlla may ci xam-xamu tubaab. Ba mu demee di jàngi tugal, mu dikk fekk li ñi nga xam ne dañ leen di tuddee les égyptologues, ñi nga xam ne dañ ni civilisation nit ku ñuul ñu jëkk ya rek la doon gëstu. Mu dégg li ñuy wax, mu ne il faut ma sóobu ci yoon wi. Kooku nu ngi ko tuddee woon Cheikh Anta Diop. Bi mu gëstoo ba pare bind benn livre, lii la wax. Mu ne l'Afrique doit recouvrer sa mémoire, restituer son histoire et remettre en place les clés de compréhension de l'évolution des structures des sociétés humaines dans le programme de l'université de la marche de l'humanité. Mu ne lan? Mu ne il faut que Afrique yeewuwaat, xelam dellu si ba mu mën a wëlbatiku indiwaat li fi nekkoon, tegaat histoire bi ci façon boo xam ni nit ñi dinañ comprendre lu tax nu nekk ci kaw suuf. Loolu la résumé fii. Lu tax? Parce que fi mu ne africain bi ci boppam moo ci gën a dee, parce que xamul ci li muy def dara, lépp lay contesté. Ndax dañu war a topp tubaab yi, ndax dañu war a topp seen religion, ndax dañu war a topp naar yi, ndax dañu war a topp seen religion? Pourquoi du ñu jëlaat suñu religion? Mais seen religion xamu leen lan la. Kon Lii Cheikh Anta wax ci la ñuy jéem a teg sunu tànk pour mën a expliquer société yi ci àddina bi na ñuy doxe ak lan lanu war a def ak nan lan koy defee. Te loolu yëpp dañuy sukkandiku ci benn livre rek, muy Alxuraan. Kon nanu ànd. Bi ma leen di expliquer bi nit ñu ñuul ñiy gàddaay, dama ne dañu bàyyi juróomi yëf, waaye bi nu ko bàyyee, ils étaient, avant nu bàyyi ko, ils étaient confrontés à ñetti yëf yoo xam ne il faut nuy jéggi ko. Nu ne la mu ne obstacle yi nga xam ne bu nu bàyyee mbir mi nu koy rencontrer, nan lañ koy jéggee. Ñaareel bi mooy jumtukaay yi nga xam ne moom la ñu yore, nan lañ koy organiser ba nga xam ne day dem dellu si waat comme un boomerang. Ñetteel bi mooy organisation bi nu teg pour loolu yëpp am. Nu defoon, nu wax leen obstacle yi lan la, wax leen jumtukaay yi lan la. Kon tey dañuy ànd ak yéen wax leen organisation bi nga xam ne moom lañ defoon. Moo tax ma ni lii may def, il faut nga suivre événement yi ni ma koy tege ci ginnaaw pour que nga mën ko comprendre, parce que boo tëbee dal ci biir rek doo mën a dégg li may wax. Or ñetti condition yi ma tegoon, troisième bi mooy organisation bi. Tey moom la ñuy wax. Ma ne fii les Africains avaient compris et organisé en guise de riposte une stratégie calquée sur la manifestation. Nit ku ñuul ki, Yàlla daf ko wàcce, mu ne cëpp, xamul fu mu jëm, parce que xamul fu mu jóge. Mu ne kon nanu gëstu ñun fu nu jóge ba pare. Ñu commencé gëstu seen environnement, commencé gëstu ni Yàlla defare àddina, commencé gis ni àddina biy doxe. Ñoom ci seen bopp li nu confronté ba nu demee ba nga xam ni seen xam-xam kamaal na, nu ni léegi xam nañu fi nu jëm. Waaye diggante bi nu wàccee ak bi nuy xam fa nu jëm, ay millions d'années passé na fi. Kon nu ne léegi fan la nu jëm? Nu ni dañu war a dellu fa nu jóge woon. Waaye fa nu jóge woon mooy kaw asamaan. Yàlla da naan ma nga ca kaw, moo defar àddina. Mais bi mu koy defar, leer gi nga xam ne moom la koy wàccee mu yulleeku di ñëw, du na ne leer boobu gravité bi muy dow mooy 9,85 mètres seconde au carré. Muy jóge ci clair, mooy ca kaw asamaan, ñëw ci kaw suuf, mooy fi nga xam ne foofu moo lëndëm. Vitesse bii mooy dans l'axe vertical, vitesse bii lay dowe. Nu ne vitesse boobu boo koy xool dañ la ni c'est une vitesse uniformément accélérée, mooy bu ko moom laay wax lu yulleeku day lu muy wàcc di gën a gaaw, lu muy wàcc di gën a gaaw, lu muy wàcc di gën a gaaw, mooy tubaab di ko wax une vitesse uniformément accélérée. Bi nu ñëwee ci kaw suuf di étudier fi nu nekk, bi nu ko étudier ba nit ku ñuul ki dafa ko étudier, dafa étudier, dafay dem centre vers la périphérie. Ñoom moo nekk centre, donc atmosphère bi nga xam ne moo nekk ci ko au centre, kooku mooy ci tàngaay bi. Mais boo demee ca périphérie bi dafa sedd guy, moo tax tubaab bee fa nekk. Kon tubaab bi mooy def retour bi.
Mais noonu la ci fii nga xam ne ci kaw suuf la, booy dow jóge ci centre bi jëm ci kaw, wala ngay jóge ci périphérie bi, ca cat bi di ñëw ci centre bi, dan la ni kooku vitesse d'expansion bi nga xam ne moom la leer giy dowe ci kaw suuf mooy vitesse bu 341 mètres seconde, une vitesse finie nga xam ni moom rek la mën a dowee, mën ko passé étape, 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 étape. Nu ne la c'est une vitesse uniforme. Kon ñaar yii, bii la ñu binde, bii la ñuy dowe. Bii nuy bindee, dan la ne boo bu nu bi nu calculer vitesse bi, dan la naan buy ñëw mu ngi dow à la vitesse de 300 000 kilomètres seconde. Kii mënul passé 341 mètres seconde. Kon xam nga différence bi rëy na lool. Nu ne la kon yow mii da nga war a dellu fii. Or fii, pour nga dellu si ci vitesse bi, il faut nga mën a dow au moins vitesse bu ëpp bii pour man ko bët. Ils étaient confrontés à ça. Nu ne nan lañ koy defee? Toujours duñu xool leneen lu dul li Yàlla binde rek. Nu ne Yàlla, sunu àddina bii, leer gi lay jóge ca kaw di wàcc. Bu wàccee ba ci suuf, day nekk ndox. Ne donc énergie bi bu ñëwee fii day nekk air, bu ñëwee fii mu condensé, nekk su ndox. Ndox mi bu wàccee ci kaw suuf, day aw ci rigole wala dex yi ci suuf ba dem géej. Expliqué woon naa ko ci leçon yële passé, parce que dafa important ba nga xam ni naa ñëw ci ñëwaat ñëwaat, parce que fa la mag ci aw. Bu ñëwee ci géej gi, jant bi tàppe ci ngelaw li, ci ndox mi évaporé waat, delluwaat place am. Kon gis nga bi ñuy defar àddina, nii la mbir mi dawee: day wàcc, dow, yéeg. Mag ñi it ni il faut nu def lu mel noonu. Kii mooy donc le cycle de l'eau, moom la tubaab bi wax le cycle de l'eau. Kon organisation bii, nan la ko nit mag ñi war a demee? Parce que gis nañ ne am nañu benn handicap li ñuy dowe par rapport ak li leen fi indi. Te pour nga mën a delluwaat, il faut nga dow ci vitesse bi nga xam ne moo la fi indi, muy premier handicap. Ñaareel bi mooy énergie bi ba muy wàcc, bu wàccee day transformé wu nekk ndox. Bu nekkee ndox, dugg ci suuf si, teeri géej, géej jant bi tàppewaat ci, mu nekkaat ngelaw, mu dem. Ñu bi nu xamee loolu, ñu ne nan la ñuy organiser woon. Waxoon naa leen bëri ci leçon yi passé di leen ñoom bi nu demee ci seen expérience ba sës, dañu gis ni dafa am lu leen manqué te mu nga fële, te fële mënuñu fa dem. Ñoom ñu ngi ci dëkk bu tàng, fële nekk dëkk bu sedd, te technologie amul woon. Ñu ne nan la ñuy organiser ba la fa nekk nu jëlis ko. Ci la ñu defee les chiffres yi, defare lettres yi, wëlbatiku diggante tubaab beeg nit ku ñuul ki, nu deppe ko tikk gi ba pare diviser ko ñetti partie pour mu mën a egg. Kooku expliqué woon naa ko. Kon cycle de l'eau bii nga xam ne ñoom ci lañu bari ko copier, mais ñoom ñu ngi ci kaw suuf ba pare.
Nekk au centre, à l'équateur. Kon da ngay gis ni ñoom dañuy mën a aw fii, départ fii, yéeg. Bu ñu demee ñëw ba fii, ñu départ fii, wàcc. Kon ni nga gisee bu bi nga xam ne moo jóge ci asamaan bii amu ci, bi nga jóge ci suuf moom bii nit a fi nekk. Nit ki mooy organiser, mooy taxaw place Yàlla, parce que Yàlla ci boppam daf ni: "Inni jaa'ilun fil ardi xalifatan", damay samp sama kuutaay ci kaw suuf. Kon bu fekkee ni Yàlla moom bii la def, kuutaayam bii lay def. Kuutaayam bu nekkee ci au centre, nga xam ni war na mën a dem fii, war a mën a dem fii. Kon ñu bi ñu copier cycle de l'eau bi nga xam ne moom laa leen wax léegi, bii mooy bi nga xam ne moom la ñu jël comme exemple, mais ñoom nii lañ koy defee. Bu loolu leeree, nu ñëw nu ne: mais kon fan lañu war a commencer ci kaw suuf? Fan lañu war a mën a commencer ba yéeg? Ndaxte comme ni ma la ko waxoon, li yureeku am na doole boo xam ne, am na doole joo xam ne nuy wax la pesanteur, lépp lay plaqué ci kaw suuf, doo mën a ñëw. Ñu ne kon bu fekkee ne ñun dañu war a yéeg, te Yàlla ne maa farratnaa fil kitaab min shay'in, fàttewuma dara ci bi may bind, kon war na am point boo xam ni foofu buñ fa eggee war yëf yi war na mën a yéeg, wax ji war na mën a yéeg, parce que Yàlla énergie la lancé of mu kun mu nekk. Nit ki wax la am, waaye bu Yàlla amul àpp, tandis que bu nit tuuti la. Moo tax il faut nit ñu bare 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 mën a àndandoo pour mu am doole. Kon bi mu wàccee maam Aadama ba fii nu toll naan nu ngi ci 9 milliards, te xëy na doyagul sax pour tout mën a boole sunu force mu yëg. Ci xam-xam ba nu yore woon, nu dem ba xam ni ci kaw suuf am na fa benn point boo xam ne boo jëlee pôle nord, doole énergie bi nga xam ne moo fay jóge di wàcc, fii lay yem ci trait bi. Am na boo xam ne buy jóge ci pôle sud, bu ñëwee ba fii, fii lay yem. Nu ne boo demee à l'est, fii lay yem, boo demee à l'ouest, fii lay yem. Kon mu am ci carré bii nuy wax benn genre vide boo xam ni kii pôle bi du ko influencer, kii mënu ko influencer, kii mënu ko influencer, kii mënu ko influencer. Yàlla di ko tudde ci Alxuraan baarak na awlahu, baarak na ma barkeel alentour boobu. Kii pour mu am loolu, trou noir rek ko man. Trou noir danga koy, bu ma la ko daan misaal, boo jëlee kurus 100 pera ci nekk yépp, dañ ko bët pour man ci awle buum nas ko. Trou noir yi mooy bën bën bi nga xam ni ci la Yàlla di nase toutes les planètes et les constellations. Dina ci egsi. Kon lii ma def fii, nu man ko tudde trou noir, mooy bën bën bu ñuul kukk. Nu ne lan mooy trou noir? Ma ne c'est un objet céleste compact que l'intensité de son champ gravitationnel empêche toute forme de matière ou de rayonnement de s'engager, de s'en échapper. Boo xasee ba dugg rek ba nga ne kap, dootoo mën a génn. Nu ne Kon loolu mooy trou noir. Mais bala ñuy continuer, dañu leen di expliquer. Boo nee baarak na awla hoo ci arab, nu ngi koy wax bi yonent bi di reñaan, nu ne subhaana lazi asra bi abdihi laylan min al masjid al haram ila al masjid al aqsa, tekki baarak na awlahu li nuriyahu min ayatina. Baarak na awlahu mooy donc ma barkeel alentour boobu pour man ko won kiimaan yi nga xam ne moom la moo nekk ci man. Kon bu nu jëlee baarak na awlahu, mu jox la 323. Nu ne luy 323? Mu ne mooy jaala lakum nujum, ma defal leen ay biddiw. Kon bu fekkee ne daf nu defal ay biddiw, lu biddiw yi lu ñuy jariñ di ngeen ko xam ci kanam léegi. Waaye mooy jàppi pour que ak ça l'orbite le plus éloigné. Kon bu nu jàppee ci ñaar yii, dina mën a définition bi dina mën a continuer à ce moment là ci mag ñi bi nu tegee lii wëri ba lii am. Nu ne nii lañ koy def, moom laa leen di wan. Moo tax bu nu koy def par ndànk-ndànk, bañ ko yàkkamti, parce que addina bi fii lu toll xamuñu fu nu jëm. Te nit ñu ñuul ñi, ni nu demee ba programme bi am, nu defar ko pour boolewaat xam-xam bi yépp pour mën a taxaw xalifatul fil ard. Noonu la ñii nga xam ne noo ko cekk ci jamono ñàkk xame loolu, parce que ñoom seen combat ñépp c'était pour que la race humaine mën a survivre. Donc la survie de la race humaine moom la nit ku ñuul ko programmé. Waaye kooku nekkul ci bopp naar bi, nekkul ci bopp nit tubaab bi. Masoo dégg fu nuy waxe la survie de l'homme. Ñu ngi ci kaw suuf rek, nanu profiter au maximum, lu nu neex nu def ci kaw suuf, bu nu dee et puis jeex na. Kon foofu laay taxaw ak yéen ci biir, nu continuer waat ci yi ci des ba mu leer ci seen bopp. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.